Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taaliba yi, man Général Guèye maa ngi leen di bégg bu baax te di leen ziyaara te di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan bu baax Yàlla boolu ñu jégal ñu ñëpp. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi allazi bi nixmati tatimu salihat. Alhamdulillahi wasala abada ala allazi bihi lana huda abada, sayidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi sawina wali wali. Mbokku jullit yi, dañ leen a indil lu yéeme te doy waar ci Fatihatul Kitab. Fatiha bi ñu leen indil nag dafa wuute ak yeneen yi ci wuute wu doy waar, mu doon loo xam ne lu yéeme la te dangereux. Muy képp koo xam ne yaa ngi xëccoo pouvoiru àdduna wala daraja wala wërsëgu yaatu wala foo dem nañu xàllal la wala loo teg sa loxo suñu borom def ci ndam wala loo bëgg rek suñu borom defal la ko, mbir maa ngi nii. Mu ni da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, ba fatiha bi jeex. Mais ni ñu koy bindee ak yeneen ni ñu koy bindee dafa wute. Da ngay def alif, nga def espace, nga def laam, nga def espace, nga def xaram ndell, nga def espace, nga def miim, def espace, def deel, ba fatiha gi jeex. Araf boo def da ngay tàqal, da nga koy may espace ak morom ba fatiha bi jeex. Mu ne képp koo xam ne da nga bind fatiha dog araf ya, alif gi fii, baa gi fii, baa gi fii, siin fii, ba mu fatiha gi jeex, nee na nga takk ko ci sa jëmm, di nga am lu rëy ci àdduna, daraja dara, di nga am daraja joo xam ne daf lay yëm aku kawe aku màgg, daraja ju rëy sax aku kawe aku màgg. Moo tax mu ni waman katabaha muxtaxatal ahrufi wa xamalaha mahoho kaana lahu fadlun azimun. Képp ku bind fatiha rek dog araf ya, dafa am noo koy bindee ba mu jeex nag. Mu ni yow daraja ju rëy ci àdduna dana la yéem. Ne mu ni mbindeef dina yéemu ci yow ci daraja, ci koom-koom ak cër, lépp rek. Dégg nga, mu ni pouvoir moom suñu borom dana la ko defal ba nga yéemu ci fatihatul kitab. Kon lu yéeme la te am solo, moom lañ lay indiloo ci fatiha mu gàtt lool te am solo. Di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.